Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Man damaa am ak njaaxle, waaye yow sa jëkkër ji xanaa xelam mi matul moom ab xolam fu mu ne.
Baal ma.
Tey gone gu jongama gii, gone gu jekk gu yiw gii, nga posté jëlub yar rek di ko teg ci ginnaawam gii rek. Ah ah ah, loolu dafa nga nekk na lu rafet baalu jaadu. Yowet nga toog rek ci kër gi ñu di la bëgg a rey. Ah, divorceel, divorceel.
Lépp ak sama tante.
Eh, xam nga lan la, man du ma nangu loolu. À chaque fois góor ñi, góor ñi, góor ñi, góor ñi ba kañ? Jigéen ñi tamit dañuy def noonu. Man ay temps, man moom à l'époque am naa benn soxna sax, man moom dañu doon sëy, mais damay dóor guddi, dama dóor bëccëg, loolu tax ma fase ko.
Da lay dóor moom.
Moom mooy dóor moom.
Yow de ma la rusul woon, dama naa la naa féq nga. Yow li ma bàcc def ci digg dëkk bi nga teg ci seen bët barki Dembo Njaay, yéen a intervenir fii.
Waaw.
Nga naan ma man la.
Mais taxul awa nag, awa nag avancé nga ma, awa nag osé nga. Yow man mu toll ma nga ma yow si bëccëg weeru koor nga am da ngay fen.
Ah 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 ah, rafetal say kàddu, waxul loolu de.
Mais lu ma wax?
Boo ko sosal.
Waaye yow ji góor jigéen ñi dañuy dóore jigéen ñi.
Waaye bii paa dañ maa dóor man bii paa.
Kii moom dañ koo dóor moom.
Dañ maa dóor.
Mais lu mu def? Lu mu def?
Ci waxuma man daal, man daal maa waaw. Man waxuma dara, waaye sa ndoket bii. Lii mooy xel bu njëkk.
Baal waxi ndox.
Salaamaaleykum.
Ah, Adja.
Mbaa yéen a ngi si jàmm? Yéen a ngi waxtaanee Laylatu Xadar?
Waaw, ñu ngi ci de. Waaw, ñu ngi ci de.
Waaw, noonu la. Waaw, ma ngay après ma gis la ba pare.
Ah, toog leen. Toog leen, toog leen, ngeen xaar ma ma ñëw. Borom kër gi moo woote ca man mooy sama lépp. Damaa bëgg mu bëgg xolam di sedd ci man. Na nga góorgóorlu yow nag. Maa ngi ñëw, Awa.
Waaw, baax na.
Moom lu mu xelam nekk na ko def, garawul mu man yow ma mën naa laa gérer moom.
Sa xol a ngi metti fi mu ne nii de.
Kii mag mu ñàkk fulla la.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Maa la wóolu woon, xam nga suba ba léegi yéen doo ma fi.
Waaw.
Dama demoon ok sama billet bi. Xam naa ne moom suba laay dem incha Allah.
Dem fan?
Ndax dañ maa woo dellu dëkk ba, daf ma bett. Lu ma bett la nag, waaw. Parce que biñ may woo tey ci suba programme wu ma ko woon, gis nga tey presque fa laa yendu. Waaw. Léegi nag man moom li ma lay wax rek, kër gi moom sa kër la, yaa fi nekk. Lépp lu ngeen soxla rek bu ngeen ma ko waxee ma def ci li ma mën. Te man li ma doon wax ak yow, sama projet yi ma amoon ak sama yépp, bu soobee Yàlla dinaa ko eggale. Bu ma demee lépp dinaa ko eggale li ma la waxoon.
Waaw, beneen bi ci des Laylatul xadar beet, ah, lépp dinaa ko fi bàyyi ngeen def ko rek te ñaanal ma daal, noonu la demee.
Ah, Kumba nag li ma wax tey tiis na ma lool. Man day mosoo maa wax lu ma méttee nii. Li ma metti na ma moom. Xam nga bis bi day bis bu rëy ci man, di bis boo xam dama koo fonk ndax yow mii. Kon boo ma nee yow da ngay dem ba ko fi, te su ma gestoo ci biir tànt bi du ma la gis, fii ak bis ba du ma la gis, ah, dina ma tiis. Ba pare xam nga man mënuma laa manqué ci mënuma maa manqué ah.
Mais loolu la, xam nga boo yoree liggéeyu jàmbur loolu la, mais yow dafa mel ni yow mate nga lépp rek. Waaw, man moom nee naa la lépp lu ñuy def fii rek man teg naa ko ci sa loxo la, yaay sama kilifa, te yow lépp xam nga ko, duma la ko jàngal. Waaw, ba tax na xam nga rek nit moom moomoo sa bopp, foog ma dem sama rendez-vous suba daal laa bëgg a dellu incha Allah nga ñaanal.
Yal na Yàlla yóbbu ci jàmm.
Amiin, amiin.
Sunu mariage bi moom ba tey waxatu ci dara.
Amul problème, bu mu ñëwee ñu wax ci mu del seewaatee.
Wax nga ni booy def lu baax da nga ciy gaaw.
Dëgg la.
Bu la Yàlla xeeree ci def lu bon nag, nga yeexamtalu ci. Te comme mariage bi lu baax la, dama bëgg nga gaawantu ci.
Am benn problème.
Waaw, sànq rek dem naa police Madina Fall, waaye macha Allah nangul nañu lépp, accordé nañ ñu ko. Waaw, dimbal nañu tamit ca koñ ba, ndax xam nga koñ bi rëboon na rëb goo xam ne ku fi jàng ñu yàq ko, ku ngénte ñu yàq ko, xale yi lu nañu koy def, waaye léegi ñoom réglé nañ lépp. Macha Allah. Yal na Yàlla yóbbu ci jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Na nga tàggoo kër jàkk. Sama xarit bi.
Loolu am. Magee moo mën a maam xaw ma kañ la takk gi di jeex lii.
Man du ma sa morom. Yaa ngi may dégg? Ba tax dafa naa ay lii yaa ngi sikku ma ko ak yow. Yow laay waxal.
Kay waxal de man.
Yow laay waxal.
Jàppal ni dégguma.
Waaw, yow ba bàcc loo ko def?
Yee, loolu du sa problème, loolu man fi mu toll ma fàttali ay waxu bàcc.
Waxal rek loo ko def laa boo xam lan la.
Sa yoon new ci.
Sa waay.
Oui.
Man du ma wax.
Waaye yow sa kanam gi changé na di. Da ngay demee loo woon nii de.
Jaag.
Oui.
Sànq bi ngay dem bàyyi woon nii lu xew?
Waaw, sama mariage moo changé quoi.
Seulement moo fa changé.
Mon mariage moo changé.
Sa mariage?
Waaw.
Ça veut dire loo bëgg a wax foofu?
Ça veut dire dama am ay kàddu yu ma fa jël yoo xam ne dama ko kii encaissé ko ni rek, mais attanu ma ko de.
Xam nga lan nag buy bu tëjee lu am njëriñ, wax ñun lan la ak naka la ñu xam ni nga lijjante waxal.
Kumba daf ma woo ma ñëw, mu ne ma dañ koo woowaat te day delluwaat réew ma.
Ah. Day dellu?
Day dellu réew ma.
Ndeysaan.
Mariage rejeté. Ah, Kumba day demaat.
Waaw, wuy ma, bàyyi ma wax ak yow.
Man kii dama koo jéppi rek. Yow tax nga bon yow, kii xanaa du sa xarit.
Bàyyi ko.
Mukk.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko.
Gis nga sama tante lim la doon wax ak nii.
Yéeneem rek lay def. Wuy ma, Kumba nee na day dellu. Laajul xadar gi, korite gi, yooyu yëpp xam nga sama xel nekkoon na ci pour ñu lijjanti ko. Ah, léegi moom day dem, mais nag lépp xam naa mën na ko fi bàyyil, mais li ci des ci suñu diggante ñun ñoo koy lijjanti ma ak yow, ñoo koy dox, ñoo koy wax.
Buñ ko jox benn bojo bojo sax nag.
Laylatul xadar Benn wa aw ma kenn ku ciy taxaw di ma ci defal leen.
Man kii ni ma ko jéppee kanamam gi, yow xam naa de bon nga. Biñ naan xarit amul, yow yaa tax ñuy wax.
Ay ay waay, Laylatul Qadr bi, Laylatul Qadr bi, Kumba day dem, kër gi gën a neex, ñu féex. Jàng yi maa yow ñoo koy jàngandoo de ku baax. Kumba, Kumba day dem, Kumba dem na, Kumba dem na, yóbbaale sa xol bi dootoo Laylatul Qadr di kon ñàkk nga ko.